Na lool xam.
Muy kàddu yi bàyyeeko ci maître El Hadji Amadou Sall, di kenn ci avocat yi layil Farba Ngom. Tension diplomatique ci dossier Madiambal Diagne diggante Sénégal ak France, ginnaaw bi député yi interpellé Yacine Fall, ministre de la Justice, ci Assemblée nationale, ak explication yu leer ya mu joxe, daa mel ni neexul waa France. Ambassadrice su France bi nekk fii ci Sénégal, Christine xawma Fages la santam déet, daa di ni ministre Sénégal bi daa jaawaleen ba léegi affaires étrangères la yor te justice lay wax. Teg nañ ko ci àndam te sàkku ci moom mu ub gémmañam te xam itam tolluwaay yi wuute ca kam yu waxal, ndax Sénégal wàccuwante nag lépp loo xam ne France laaj na ko ci wàllu dossier ak explication toppul ki nga xam moo di Madiambal Diagne. Loolee lépp nag tey mujj indi benn coow bu ay réaction yu bëri mu ci jib ci diggante Sénégal ak France, ndax Madiambal Diagne, xam ngeen ni Sénégal dafa am ñaari doomam yu nekk foofee ca France làqatu fa, Pape Dora Gueye ak Madiambal Diagne. France itam doon na laaj ñu extradé yenn ci ay doomam yu nekk fii, waaye rokki mi rokka la leen Yacine Fall wax. France nag la muy jéem a préciser mooy délictuel, muy def defu njuumte ñu la ci topp wala ndëngate, bokkul ak def defu criminel, muy loo xam ni viol la wala assassinat. Nee nañu ñoom loolu la ñuy toppee seen doom yi nga xam ni ñoo làqatu fii ci Sénégal, ca la mu wax. Leneen ci wàllu xibaar muy cérémonie inauguration usine assemblage bi nga xam ni day defar wàllu watay militaire ak jumtukaayu militaire. Daañu ko amal tey 15 heures ci teewaayu président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk infrastructure bu am solo boo xam ni première la ci unité industrielle public privé boo xam ni Sénégal am na ko, di defar ay woto yoo xam ni dañ ko jagleel forces armées bi. Loolee doon lu ama am solo loo xamante ni bi lu ñuy rafetlu la lool ci ay jéego. Waa FAISE nag, boo ko déggee, benn fonds la buy dimbali Sénégalais yi nekk à l'étranger. Démb génne na lu toll ci 750 millions, 750 ci ay millions ci francs CFA, ngir financer ko lu toll ci 150 ci ay projet. Loola nag doon lu ama am solo loo xam ni lañu ci jublu mooy dana tax Sénégal yi nekk à l'étranger mën a financer seeni ay projet, mën a créer ay liggéey ak yu mel noonu le. Yeneen i xibaar, Khalifa Fall dana ci dellusiwaat ak ñun. Ka ko jiite itam di Khoureychi Thiam, la mu xamle mooy surtout dugal leen xaalis bi ci projet yi ngeen ñu présenté, mën ko dellowaat fa mu nekkoon ngir ñeneen mën ko jëlaat daal di koy financer seen yeneen projet yu bees. Ñu teewlu njiit la di Khoureychi Thiam.
Réew buñ ko bëggee defar, benn nit mënu ko defar, ñaari nit mënuñu ko defar. Faaw ñu joxante loxo, ànd doon benn say, ndax gaal bi bu suuxee ñépp lay suuxal. Tey ci politique bi nga xamante ne kii di le président de la République moo ko jiite, kii nga xamante ne moo koy doxal muy le premier ministre, ñu ñëpp xam nañu ne cofeel bi ñu am ak yitte ak yëg-yëg bi ñu am, waxuma la ci doomi réew mi, waaye ci doomi réew mi dem ca diaspora bi, ndax gis nañu ne ba ñu toogee ci jalbeeg léegi, muy président de la République comme kii nga xamante ne mooy premier ministre, seen yëg-yëg ak seen farlu ci yéen ñi nga xamante ne yéene doomu diaspora bi. Ndax bërki démb kii di premier ministre Ousmane Sonko demoon na fële ci Italie, feddaliwaat kóllëreem ak cofeelam ak yëg-yëgam ak yaakaaram ci yéen doomi Sénégal yi nga xamante ne yéen a nekk ci diaspora bi, ndax seen taxawaay ci lii nga xamante ne mooy engagement bi waral tey changement bi am ci réew mi. Ngal la yéen samay mag, samay rakk, samay xarit, samay nijaay, nañu bàyyi xel ni koom biñ leen jox dañ ko jëlee ci gafay Sénégal. Moo tax ma leen di fàttali ni xaalis bi boo leen ko jëlee, na ngeen fàttaliku bis bi ni mel ni neex na, sedd na xol, waaye bés bu ñuy fayeeku it na ngeen bàyyi xel ni war na neex, war na mën a sedd.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci Khoureychi Thiam mi administrateur FAISE. Kenn ci ñu bénéficié wu ci yooyu lay financement, El Hadji Ousmane Seck, kàddu yi la yëkkati, ñu déglu ko.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant itam gouvernement bi nga xamante ni ñoo nekk structure bu mel nii ak nin ko doxale, ndax man je suis pas politique te am naa ci financement bi. Donc ce qui veut dire que ni justice ak clarité bi nga xamante ni moo nekk ci lii am na solo.
Waaw, bu kenn jàpp ni maanaam boo bokkul ci parti bi wala bokkoo ci lii rek doo ko am. Man wax dëgg Yàlla ama sax carte, te Yàlla dogal na bokk naa ci financement bi. Donc loolu ça prouve beaucoup de choses que nit ñi li ñu bëgg, c'est pour le développement de ce pays.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci kii di El Hadji Ousmane Seck, doon ci bokk ci ñu bénéficier wu ci boobu les financement. Lu tënku itam ci xeex bi ñuy xeex xayadi muy ak salte ci dëkk bi, kuréel gi nga xam ne moo di SONAGED daal dinay continuer ay pexeem ak stratégie yu am solo ci wàllu proximité yi nga xam ni entamé na ko, fas yéene def ay activités yu am solo ca diwaanu Casamance, amal fa ay setal yu am solo, ni ki dem indi fa ay cadre de vie yu am solo. Awa Faye mooy directrice bu yor wàllu promotion foofu ci biir SONAGED. Dañu teewlu kàddoom ci micro Moussa Ndo.
Dañ ñëw nag tey ci municipalité de Ziguinchor. Ñu ngi fi depuis 4 jours pour former suñu agent yu bees yi nga xamante ni ñooy agent de la direction de la promotion de l'éco-citoyenneté. Loolu nag direction bu bees la bi nga xamante ni ci impulsion Khalifa Ababacar Sarr di directeur bu bees bi. Bu mu ñëwee dafa gis ne suñu mbedd yi, malgré effort yi nga xamante ni ñu ngi kiy def, état bi mu ngi kiy def, municipalité yi ñu ngi kiy def, SONAGED ñu ngi kiy def pour mbedd yi set, mbedd yi dafa continuer di tilim. Loolu tax nag mu jël promotion de l'éco-citoyenneté def ko muy direction bu nga xamante ni dina aider communauté yi, di leen accompagner, di leen gunge si nan nañuy def ba seen dëkk yi di set, seen dëkkuwaay yi di set. Ni suñu dëkkuwaay yi di setee, ñu fexe ko ba suñu mbedd yi ak suñu quartier yi, bitt bi di ko setee noonu. Loolu moom moo tax tey jii nii ñu former équipe bu 16 personnes, ñëw installé ko officiellement au niveau de Ziguinchor pour que 16 personnes yooyu di mën a gunge chef de quartier yi, association yi, bàjjenu gox yi, municipalité bi sur tout ce qui est sensibilisation ak xamal nit yi mbalit, xam comportement yu baax yi ñu war a def ak comportement yi nga xamante ni dañ ko war a éviter, nan nañu mën a comporté woo ba nga xamante ni lépp dina set jaar ci loolu. Loolu moom mu ñu fi indi. Loolu nag boo gisee ñu tàmbalee Ziguinchor, ndax Ziguinchor dañu am benn convention bu nga xam ne dañ ko signé ak SONAGED, mooy municipalité de Ziguinchor. Convention boobu nag amoon pàcc yu bëri. Gisoon ngeen si lépp lu nga xamante ni mooy curage des canaux, gisoon ngeen si li nga xamante ni mooy bale bi nga xamante ni ak liggéey bu mucc ay bi nga xam ne waa SONAGED ñu ngi koy def ci au niveau de Ziguinchor. Léegi nag pour compléter convention boobu noonu, daf ci bokkoon ci éléments yi mooy indi ñu nga xam ne dañuy sensibiliser, dañuy accompagner nit yi, muy ci biir kër yi, dugg ci biir kër yi, def ay porte à porte, travailler ak délégué yi, travailler ak association yi, fexe ba ku nekk impliqué, dugal sa loxo si li nga xam ne mooy set suñu gox yi, parce que set suñu gox yi ñun ñoo ko mën a def, ñun ñi dëkk ci gox yi.
Directeur général bu foire bu Dakar di Justin Correa ak nattangoom bu Paris di Steven Abajoli daal di nañuy signé benn accord de partenariat ngir gën a promouvoir li nga xam ni moo di foire ak itam li nga xam mooy échange ci wàllu koom-koom. Xam ngeen ni jamono ji ñu ngi ci digg xolu foire bu Sénégal, mu ñëwoon fi amal tukki nemmeeku ngir assister activités yi fi am ci wàllu koom-koom. Justin Correa mooy directeur général bu CICES, ñu teew lay kàddoom.
Am mbégte dalal monsieur Abajoli di directeur foire Paris. Mu ñëw fi nag pour xool yenn structure yi nga xamante ni ci li ñuy yëngu muy foire mun nañ see jokkoo. Ñëw na seet si na waa ASEPEX, seeti na waa ADPA ñi nga xam ne ñoom ñoo yor waru artisanat. Léegi nii bu fi jógee dina dem seeti Adama Ndiaye muy directeur de l'Agence sénégalaise de la promotion touristique. Lépp pour dire quoi? Sénégal moo ngi attiré toujours. Sénégal am na loo xam te war na ko mun a wone ci àdduna bi. Tànk yooyu moo tax ñu ñëw fi pour ñu lëkkaloo. Wax naa ko sànq si tubaab, Senghor mi nga xamante ni moo sanc bërëb yi waxoon na ko fii: rendez-vous jokkalante la, muy donner ak recevoir. Dañoo am lu ñuy joxe, du caagan ñun rek ñooy jëlee ci ñoom. Ndax bi ñuy dem tour, dem nañ ba suñu benn bërëb bu ñuy tuppee Foire Connect, gis na ko, mu laaj ñu lii ndax ci foire bi rek lay am. Ñu ne ko déedéet, lii suñu producteurs locaux yi lay accompagner, suñu femme transformatrice lay accompagner, et c'est 365 jours sur 365. Moom mu ne dina ci inspiré wu pour que mu ñëw def ko.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors ñu doore ko, dafa mel ni suñu équipe bi am nañu ñaar ñu gaañ.
Waaw, fi mu ne nii de moom ñaar lañu, ndax kenn ki ñu ngi doon xalaat ndax dina ñëw am déet, gannaaw bi nga xamante ne mu ngi doon jongante ak clubam. Jamono ji nag mbir ba leer na, xibaar gi wàcc na. Ilay Camara kon du dem ci Coupe d'Afrique Maroc 2025 bi que fédération bu Sénégal ñoom ñoo génne ab bataaxal léegi nii.
Xam na ne kon moom gannaaw gaañu gaañu boo xamante ne am na ko, ñëwoon na fii ci Sénégal ba ñu def la nga xamante moom mooy la ñu duppee maanaam ab jàngat ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, IRM la ñu daal di def. Bi ñu defee nag IRM boobu, ñu gis ne kon moom Ilay Camara dafa am gaañu gaañu ci ischio-jambier droite bi. Noonu nag la ñu daal di xam ne kon du mën a dem ca Coupe d'Afrique ba. Kon Ilay Camara est forfait ci CAN Maroc 2025 bi Sénégal. Kon fédération bi moo daal di génnee bataaxal boobu. Kon Ilay Camara du dem ci Coupe d'Afrique Maroc 2025. Benn joueur wàññeeku na ci groupe bu 28 joueurs yi nga xamante ne Pape Thiaw génnee na ko. Waaye ñu fàttali kon du ko moom kese, ndax fi mu ne nii xel mu ngay daal di ñaaw, ndax est-ce que kii di Assane Diao dina dem am déet? Ndax démb xam ngeen ne dafa am gaañu gaañu boo xamante ne dal na ko kon ci ba muy jongante ak clubam boobee di Como ak équipe bu Rome foofee ca Italie. Moom Assane Diao mujjee nag am ab gaañu gaañu ba génn ci match ba 36e minute ba. Ndax dina dem am déet, loolu des naa leerandi wala rek ci li nga xam moom mooy jëm ci xibaar dinañ ko daal di topp. Waaye di wér ba wóor daal mooy fi mu ne nii kon am nañu ab tiitaange ci li nga xamante moom mooy cas bu Assane Diao, nga xam ne yàggul dara bi mu jógee ci blessure dellu siwaat. Kon loolu mooy xibaar bi nga xamante ne mën nañ ko daal di jàppandi jamono ji ci équipe nationale bu Sénégal, kon Mansour. Waaye ñu fàttali ne mën nañu am li ñuy duppee le bonheur ou le malheur des uns fait le bonheur des autres, ndax am na ñeent ñoo xamante ne Pape Thiaw dugaloon na leen ci li nga xam moom mooy liste réserve bi. Ndax dinañu ñëw am déet, loolu nag ak mbir la boo xamante ne dañ doon ko toppal fii lekk laata ñu dem ci CAN bi. Xëy na Pape Thiaw ak délégation bu wala sax ak staff technique bi dinañu jël décision bi nga xamante moom la ñu war a jël. Ni ki démb def nañu wax tàggatu bu njëkk ñoom gaynde Sénégal fii ci biir réew bu Sénégal, foofu ca stade Maître Abdoulaye Wade bu nekk ca Diamniadio, 17h30, gannaaw bi nga xamante ne gaynde yu yenn ci ñoom dellu siwaat nañu ñib si ci biir réew mi. Kon ñu daal di dem foofee ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio def ab tàggatu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi. Bu ñu defee nag tàggatu boobu, juróom-ñett ci ñoom, ñoom ñoo def tàggatu bu njëkk bi, ndax am na ñoo xamante ne yegg seeguñu ba léegi kon ci li nga xam moom mooy réew bu Sénégal. Ñeneen ñi ñoom yegg si nañu, ku ci mel ni Iliman Ndiaye, waaye tàggatuwul ni ki démb, ndax moom dañ ko daal di bàyyi mu noppaliku, ndax dafa jongante match bu métti clubam boobee di Everton ak Newcastle ci dibeer gi nga xam ne moom la ñu génn. Kon lii mooy di ñu mën a jàpp ci wàccaayu Coupe d'Afrique Maroc 2025. Xanaa rek xam na leen ne kon ci kanam 9h30 incha Allah, gaynde Sénégal dañu def seen ñaareelu tàggatu foofu ba léegi ci stade Maître Abdoulaye bu Diamniadio. Laata kon ngoon ñu defaat it beneen tàggatu, lépp ci wàccaayu Coupe d'Afrique Maroc 2025. Tàggatu tey yi nag moom ibbiwuñu ko public bi, naka noonu sax presse bi, maanaam la ñu duppee huis clos la. Ci wàllum xibaar ñeer wàllum tàggat yaram, ñu wax ci leneen ak li nga xamante moom mooy lii jëm ci wàllum rugby à 7 fa ASFA. Moom ñu ngay waajal dem kon ci la nga xam moom mooy Coupe d'Afrique boobee, kon ngir mën ko daal di indiwaat ci biir réew bu Sénégal. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy kon militaires yi, ñoom ñoo war a teewal Sénégal ci li nga xam moom mooy coupe boobu nga xamante ne kon lu am solo la. Ñoom ci seen bopp nag taxaw nañu tembe, gannaaw nag bi nga xamante ne jot nañu la ñu duppee raaya gi ni ki démb. Ca Gana la ñu dem ngir mën a indi kon li nga xam moom mooy coupe gi fii ci biir réew bu Sénégal. Lépp lu fa génn dañ leen ko digtal.